Ñu ngi jar diggante 150 000 dem ba 1 million sax. Ñoom itam jaaykat yi ne am nañu ay jafe-jafe lu ci mel ni ñàkk leeraange, maanaam lëndëm gi, waaye itam ndox bu ñuy jox seeni jur. Préfet bu Ndakaaru tere manifestation yi ñu naroon amal fii ci Ndakaaru aljuma ak dimanche bi ñu dégmal. Moom kilifa gi nag, li mu jàpp mooy dafa nar a indi ay jafe-jafe ci ordre public, waaye tamit indi ay jafe-jafe ci dem beeg dikk bi ci nit ñi, ba tax mu tere manifestation yooyu le. Tey 21 ci weeru juin mooy fête de la musique. Ren jile duñ ko màggalee niñ ko daan defee ak xumbute gu bëri. Yenn ci kilifa yi, li ñu xamle mooy situation bi am ci réew mi, wàllum kaaraange, waaye tamit yenn espace culturel yu ñu defaraat ak tabaski bi moo waral lu ni mel. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaaraatee ba noppi, xibaar yi dañ koy dooree ak mbir mi xewee fële ca commune bu Ngoy, ca village bu Paye Ngoy. Foofu ab benn waay bu toll ci 60 at wala sax 70 at moom la ñu fekk mu faatu. Dafa xaru ci benn garab, mi ngi nekkoon ci ginnaaw lycée bu nekk foofule. Jamono ji néew bi yóbbu nañ ko ca centre de santé ba nekk ca diwaan ba. Babacar Diouf.
Le vieux Déthié Diouf a choisi l'arrière-cour du lycée de Ngoye pour se donner la mort par pendaison. Des élèves qui se rendaient à l'école ont découvert un corps pendant sous un arbre avant d'informer le gardien du lycée. Le corps sans vie a été enlevé et déposé à la morgue du centre de santé par les éléments du sapeur-pompier de Bambey. Ce, après constat de la gendarmerie. Âgé de plus de 70 ans, le défunt laisse
Di jéggalu ci élément boobule, français bi la. Babacar Diouf du ñàkk dinañ ko dégg ci yeneen jataayu xibaar. Niñ leen ko doon waxee, tey jile xale yi di sëgg ci épreuve entrée en sixième ak CFEE yi tey jile fële ca Parcelles Assainies foofule ak fee ci benn école élémentaire boo xam ne centre la nekk ca Scat Urbam. Fatima Touré demoon na doxantu foofule. Tey épreuve yi door na ci anam yu gën a baax, amul benn jafe-jafe daanaka ci li ñu nemmeeku foofu. Candidat yi ne ñoom pare nañu ngir am seen diplôme bu njëkk ci seen jàng. Reportage Fatima Touré, Amadou Ba.
Laata 7 waxtu ci suba di jot, mu ngi leen fekk ci seen centre d'examen. Ñenn ñi toog ci buntu classe yi, ñeneen ñi ànd ak seeni wayjur. Ñu nar a nag ñëw jongante seen diplôme bu njëkk ci cycle élémentaire. Fii nag, chef d'établissement yi nee nañu lépp rek yemb na ngir ñu door épreuve yooyee.
Donc fii nag, c'est un centre boo xam ne nous avons 276 candidats qui sont ñu séddale leen ci juróom-ñaari salle, salle bu nekk am 25 candidats. Donc pour le moment tout se passe bien. Benn kii rek leen fa amagum mooy nous avons constaté deux absents, trois absents du moins, deux garçons et une fille.
Centre bi am na ñi fi war a defee ñëpp, ñi ngi toll ci 315. Biñ ko saytoo, ñooñu ñëpp, kenn dong moo ci ñëwul. Xamuñu nag ban raison la. Ñi nga xam ne ni ñoo ci góor ak ñi ci jigéen. Jigéen ñi ñi ngi toll woon ci 175, góor ñi donc nekk ci 140.
Waaye nag xale yi, ba ñu duggee classe, jot nañu ay consignes yu leer.
Surveillant yeeg sécurité ñëpp partagé nañ li nga xamante ni ay ndigal la ak ay digle yoo xamante ni c'est-à-dire bu ñu ci jaaree examen bi dina jaar ci yoon. Yooyu yëpp séddoon nañ ko waxtaan ci suñu biir pour que véritablement examen bi passe dans de très bonnes conditions.
Te it tamit ci élèves yi ñu sensibiliser leen, wan na leen examen lu sacré la.
Gannaaw ba ñu defee nag seen épreuve bu njëkk, ba ñu génnee dañoo kontaan lool. Ñoom ñi de nag jàpp ni épreuve yi yomb na ci ñoom ba nga xam ni dinañu am seen l'examen.
Ni ma ko gisee, kii na intéressant na, neex na, te tamit dina la apprendre.
Li ngeen jàng.
Waaw, jox nañ ñu lu ñu jàng.
Métti woon na?
Méttiwul woon.
Dafa épreuve bi safoon na?
Safutoon, defoon naa ko.
Stressé woo? Ndax épreuve bi ni mu demee?
Yomboon na moom trop.
C'était abordable.
Oui, c'était facile.
Jàng ngeen li ngeen war a li ngeen
Waaw, incha Allah moom dañuy am examen.
2 fan xale yile di def entrée en sixième dinañu sëgg ngir rek daa ci am li nga xam ne nag moo di seen diplôme bu njëkk bu leen di permettre ñu daa ci dem fi nga xam ne nag moo di cycle secondaire.
Niñ ko nemmeekoo ci centre boobule, daanaka ci Sénégal gi yëpp ci candidat yi toll ci 297 000, lu ci ëpp ay jigéen lañu. Ministre bi ñu dénk wàllum njàng bi tey jële demoon na ci école boobu ak yeneen visité, xool épreuve yi naka la fa demee. Cheikh Oumar Anne la ñuy déglu ci micro Fatima Touré ak Amadou Ba.
Tey ci école Stade Urbam pour visiter centre d'examen bu benn centre d'examen CFEE ci Sénégal. Nga xam ne CFEE mooy examen bi élève di njëkk a def ci bu duggee école. Mooy bi tamit bi ñuy njëkk organiser ci at bi ci sunu ministère de l'Éducation nationale. Organisation bi nag at bi yëpp la, mais 10 fan yi mujj mooy gën a dar. Ci la ñuy defar classe école yi, defaraat classe yi, yóbbu épreuve yi, choisir surveillant yi. Loolu yëpp ci 15 fan yi def nañ ko, te ñëpp gis nañ ne conditions yi metti woon la. Am na benn période même ñu yaakaar ne examen yi du am, mbaa buy am tamit dañ koy renvoyer. Def nañ ko, renvoyé wuñ ko, ñëpp ñëw nañu. Xale yi ñëw nañu parce que fii 315 élèves ñoo fi nekk, ñoo fi waroon compétir. Benn moo ci absenté, mooy parents yi taxaw nañu pour xale yi ñëw. Jàngale ñiy surveiller ñëw nañu ak doy, ñiy encadré ñëw nañu, def nañ ci épreuve yi, egsi na ci jàmm ak salaam. Feuille de fiche de kii, copie yi ñuy ni ñuy feuille de composition yi, lépp egsi na, amul dara lu ci manqué ci Sénégal. Loolu ñi ciy sant communauté bi ak ñu koy organiser. Ba tey fii ma taxaw nii, information yi ma jot ci IA yi nekk ci 14 régions Sénégal yëpp RAS la. Dinañ gën a dugg ci détails yi, mais rien à signaler.
Ca Sédhiou moom ñu ngi fay wàññi lu toll ci 47 ci ay centre ci candidat yi nag. Jigéen, góor ñi toll nañ ci 3163, jigéen ñi 3194. Kilifa yi nekk foofu ca Sédhiou ñoom itamit dem nañu xool centre d'examen yi ndax lépp yemoon na itam ak lépp mi ngi jaar yoon. Oumar Diagne moom mooy inspecteur éducation ak formation bu Sédhiou ci micro Bakary Konté ak Khali Diamé.
Candidat yi ak centre yi, nombre centre yi moom yokkuwul, 40 centre la ñu am ba léegi ak juróom-ñaar moom la ñu amoon daaw, waaye li mu candidat yokku na tuuti. Ren ñu ngi toll ci 6,357 candidat. Ñooñu boo leen xaajee da ngay gis ni jigéen ñi ñoom ñoo ëpp góor ñi tuuti. Jigéen ñi mat nañu 3195. Mooy jigéen ñi. Góor ñi nag nekk 3162. Voilà, donc xale yu jigéen yi nga xam ne ñooy jongante ñoom ñoo ëpp tuuti xale yu góor yi. Booy comparé tamit par rapport ak daaw, candidat ren yi moom moo ëpp yu daaw yi. Yu ren yi ëpp na yu daaw yi 735. Li waral jigéen ñi ëpp góor ñi ci examen bi, xam naa ne bokk na ci sensibilisation boo xam ne dafa jàll. Parce que dañu toogoon jamono xale yu jigéen yi li ñu leen di inscrire ci école yi du bëri, wala bu ñu leen inscrire dañ leen di teel a génne, parce que ñenn ñi dañ leen di maye sax balaa ñuy toll ci atu def CFEE, wala ay liggéey ak leneen ci kër ga gàllankoor seen njàng ba du ñu réussir. Waaye sensibilisation bi ci SCOFI di def, réseau des femmes enseignantes di ko ci def, bureau genre yi nekk ci IEF yi aussi di ko ci def, ak ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi ciy jàpp, bokk na ci li tax fi mu nekk xale yu jigéen ñi ñu ngi ñëw ci école yi, ñu ngi jàng, waaye ñu ngi des ci école yi bay eggali cycle bi.
Mi ngi noonu, épreuve yi di wéy ba suba, ñuy souhaiter bonne chance candidat yëpp. Leneen lu ñuy waajal muy feetum tabaski bi, te Ndakaaru ñu ngi wéy di xaar ba léegi xar yi bëri fi, daanaka gàtt yi néew nañu. Lu ci mel ni fële ca CICES, ngir am foofule benn kuy daanaka di nga génn diggante 150 000 dem sax ba 1 million. Te am na ñu bëri ay jaaykat dañoo tuxu fañ daan nekk ci ñaari voies Liberté 6 yi, dañoo dem feneen ndax wàlluma kaaraange. Am na yeneen i jafe-jafe itam yu ñu jànkuwanteel, lu ci mel ni lëndëm gi, amuñu lu leen di leeral foofu, waaye tamit ndox bu ñuy jox seeni jur ngir ñu mën a naan. Reportage Abi Faye Youssou Bao.
Ay bés des ñu jullik tabaski, capital bi di Dakar ba léegi xar yi bëreegu fi. Ci CICES moom, atum ren gi na mu mel wute nag lool daaw na mu meloon.
Feesub xar donte de yarkati xar ya nekkoon ca ñaari voies yu Liberté 6 yi, ñoom dañu ñëw fii ren samp fi seen daral ngir am kaaraange gu wóor.
Deux voies yi dañ ko doon pavé et bu dul loolu tamit dañu gisoon ni en terme de sécurité ak bon d'accessibilité, clients yi fii moo gën a dal seen xel, parce que dinañ mun a ñëw fay seen xaalis sans problème, ba pare ñëw am sécurité, te ñun tamit suñuy xar fii dinañ ci am lu ñu doy ci sécurité bu war.
La ca ëlëmub xel moo di njëgu xar yi jéggi na dayoo.
Prix gars yi instant nii ça commence de 100 000, 150 000 ba 1 million.
Fii mën nañ fi gis rasu xar bu ne.
Am na coggal, am na azawad, am na laadum, am na lépp. Donc yaa race yu fi nekk yi ñu munte xalaat yëpp mi ngi fi.
Waaye ñoom ñi di tefanke yi, seen jafe-jafe bokk na ci leeraay gi di courant gi ak ñàkkum ndox gi ngir mën a nàndal seen jur yi.
Ñoo ne fi suba ñu bëgg nandal daal, mënuñu am ndox pour ñu nandal daal. Ah, te bëgg nañ ñu am ay lampe pour ñu mun sàmm kii bi jur yi, ndax loolu moo ñuy dimbale daal, ndax su dul loolu affaire kii bi guddi bi daf ñuy sonal.
La ci bees moo di jigéen ñi dañu dugal seen loxo ci yarum xar ak njaay gi. Adja Fatou Faye ak Yaa Awa Sow mi, ñoom lii mooy seen liggéey jamono ji.
Depuis presque 2 ans te ñu ngi siy gis suñu bopp, macha Allah, ndax yemalewuñu ko rek ci opération tabaski. Dañ ciy boole def ay ñuy def ay cérémonie, dañuy def ñu soxla xar pour seen ay ngénte, ay gàmmu ak lépp daal. Voilà, maa ngi woo jigéen ñi ñu ñemee xam ne du secteur boo xam ne comme sax métti na, méttiwul daal.
Dama commencé woon nag ci laadu bi, sama kaw kër moo amoon terrasse, mooy commencé foofu di jënd ay kii, ay laadum. Après nag ma bàyyi laadum bi, nekk ci xar yi.
Dakar ba léegi mi ngi xaar xar yi ñëw ngir ñu mën a amal tabaski bu mucc ayib. Ca daral yi, client yi yéex nañu ñëw ba léegi, waaye ñoom ñi di jaaykat yi ñu ngi dunde yaakaar ne yàggatul benn yoon.
Daanaka benn semaine képp moom moo des ci tabaski bi. Lii di ay manifestation yu ñu waroon amal aljuma ak dimanche bile, préfet bu Ndakaaru tere na yooyu noonu yëpp. Bu ca njëkk ba, Walfadjri moo ko bëggoon def aljuma ngir ñaxtu ci li ñu coupé seen signal. Beneen ba naroon am dimanche, mu nekkoon initiative bu Yewwi Askan Wi. Préfet bi Mor Talla Tine moom nag nee na décision yooyu muy dogal yi da koo jël ngir rek moytu mu am ay trouble à l'ordre public, waaye itam fexe ba nit ñi seen dem ak seen dikk mu bañ a am benn gàllankoor. Ci wàllum politique la ñuy wax ba tey, responsable yu Taxawu Sénégal yu Géejawaay ñoom ñu ngi tuumal yenn ci ay nit yu bokk ci Yewwi Askan Wi. Nee nañu li ñuy jéem a def mooy néewal doole Khalifa Ababacar Sall ngir fexe ba ñu nangu électorat am, maanaam nit ñi ko bëgg fas yéene ko votel. Coalition bi di Taxawu Sénégal moom nee na tey la gën a bokk ci biir Yewwi Askan Wi, waaye itam la mu dem ca dialogue ba nee na dogalam la te mi ngi koy assumer. Ñu déglu ci Ndiémé Bar, moom mooy coordonnatrice départementale bi, ci micro Abdoulaye Anne.
D'accord ci troisième mandat, parce que 2011 ñun ñoo àndoon ak Macky Sall, mu bokk maire gàddoom, ñun ñuy toog fële ci place de la Nation chaque jour di naan non au troisième mandat. Troisième mandat dañ ko doon wax, bañuñu woon Ablaye Wade. Loolu ay principe la woon, ñi ngi taxawaal ci principe yooyu ba tey. Ab Macky Sall du ñu d'accord mu am troisième mandat fii. Ñu ne ay élection yu leer nañ, parce que élection yu leer nañ moom la ñu defoon ba Ablaye Wade jóge fi mu toog. Ñu ne parrainage bi, waa xam nga parrainage bi tey ji daf ci am ay petit petit poussé yoo xam ne yóbbante nanu de. Petit poussé yi, wallaahi, ba ñuy dem ca kii ba dañoo yóbbante ni nu waa ñun xam ngeen wax nañu ba Sénégal yëpp déggunu, ñun mënu noo dem ci dialogue bi, waaye bu ngeen demee na ngeen fexe waxtaan ba parrainage bi ñu teg ko ci suuf. Oui à la transparence du processus électoral. Processus électoral bu leer naa ngi lañ bëgg, ndax ñun ñu ngi si biir, génnuñu tey, génnuñu ëllëg. Ñun ñu ngi si biir Yewwi Askan, ñun du leen sax tontu, wax naa ak sànq, ndax ñun ñu ngi si biir Yewwi, amul ay feddali suñu couleur, ñun ñoo sanc Yewwi.
Ñu dem ba Thiès, ñoom itamit ñu ngi màggal semaine bi ñu jagleel enfant africain bi door 16 juin bale weesu. Fédération bi di Kajoor Jànqeen moom dafa sëgg ci li ñu jàpp ni moom moo ëpp solo jamono ji, muy fexe ba gën a sàmm xale yi ci xarala yu bees yi, rawatina ndax daanaka ñoom ñoo ciy gën a lore lu ci ëpp ëpp. Reportage Cheikh Anta Diop say latia.
Ci biir préfecture bi la xale yi daje woon ak ñi leen parrainé tey jii di fédération Kajoor Jànkeen, di yëngu lu jëm ci wàllu yaru gone yi, njàngam gone yi, ci bëccëg bi ñu taamoon duppeeku Journée de l'enfant africain. Ndaje mi de taxoon na jàngalekat yi, boroom xam-xam yi waxtaan ak tout tànk yi ci jafe-jafe yi nga xamante ne jamono yi ñu ngi koy am ci réew mi. Xale yi ni ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi lu doy waar la.
Xale yi si internet bi, Ngir sàmm xale yi, protéger leen, protéger seeni données personnelles, protéger leen de manière générale ci ni ñuy utiliser internet bi. Parce que li ñu seetlu mooy souvent xale bi mën na yor téléphone portable am wala mu yor ordinateur am, nekk ci néegam, nekk ci këram, mais du xam ni ndeysaan ci pénc lay waxee. Donc loolu dafay tax yu bëri mën ko see fekk. Xale yu bëri ñu ngi leen di chantage, xale yu bëri ñu ngi leen di harceler, mais souvent du ñu am fu ñu ko jooytoo.
Loolee la ñu saytu nag, xam na ne jamono yi lu ëpp tuuru, te it lii de bu ñu ci jógalee xale yi am njàng wala yar dina leen jafe lool.
Occasion la woon également pour ñun, autorité administrative, chef de service, parents, tout simplement ñu déglu leen, mais également xamal leen li nga xam ni lépp li nga xam ni état mi ngi koy def di ko teg ngir saytu nekkinu xale yi ci internet bi, ngir sàmm xale yi, protéger leen, protéger seeni données personnelles, protéger leen de manière générale.
Daanaka ay xale bi ñu jëlee kàddu nag wax nañ wax ju tooy xol. Yenn ci ay ndaw ne nag lenn rek lañu bëgg, ku leen tatagal, yee leen ci àdduna, jàngal leen ba ëllëg ñoom ñu mujj doon mag yor réew mi. Loolee tax nag ñii di fédération Kajoor Jànkeen ne nag daañu ci dugal seen loxo, dinañ ci def seen kéemtulaay kàttan. Am nañu sax ab charte boo xamante ne tabax nañu ko ngir nag xale yi ñu mën leen a yee, yar leen ba lii di réseaux sociaux yi du leen mën a fëkk.
Ku wax xale xalaat école française, waaye tamit daara yi ngir fexe ba taxawu leen ñu mën a am as koppar gu ñuy mën di dundee. ADL di agence développement local daal dinay jox ay daara ay matériel boulangerie mobile. Capacité bi nag 300 mburu ci 2 waxtu la ñu mën a lakk. Mu di ay daara yu nekk ca commune bu Daaru Minam 2, nekk ca département bu Malem Hodar. Loolu ñu amal ko ci teewaayu ay kilifa diine. Dañ ciy déglu Abdoulaye Ndaw, moom moo jiite ADL, ci micro Ndeye Awa Bey ak Mame Gor Wilane.
Ñëw bi ñu fi ñëw tey nag, indi fi boulangerie mobile. Boulangerie mobile bi ñu taftal ko ak jiwu mboq, ñu tuddee ko ci nasaraan un daara, une boulangerie mobile, un champ bi dafa bëri. Dafa bëri. Maire bi moom rek mënul régler ay jafe-jafe. Maire mënul gas forage, maire mënul tabax tali, maire li mën bëriwul. Ñun bu ñu nekkee agence dañoo war a xool jafe-jafe askan bi. Ñu ne waaw, askan bi kat am na jafe-jafe léegi, parce que bu ñu bayee nawet na meloon melatu ko. Lu tax? Asamaan si dafay tàng, àll bi yàqu na. Boo bayee nga war a yaakaar 10 mbaam, benn mbaam ak mocce ngay am. Nga bëgg see yor sa kër, pexe mi lan la? Ñu xalaat trouver ay solution ci wàllu boulangerie bi. Ban solution lay indi boulangerie bi? Bu ngeen ko amee, mën nga di jaay, di lakk, di jaay nu mu la neexee. Ingénieur bi wax na la ne 2 waxtu mën nga ci am 300 miches de pain. Tool bañ la jox nga koy bay muy toolu mboq. Mboq farine la. Farine boobu na nga ko yóbbu ca biir four ba ñu boole ko ci mburu mi, parce que farine bi ñuy lekk Sénégal farine blé la. Farine blé ñun Sénégal bayuñu ko. Nguur gi sax ren décidé na bu nu mois de novembre jotee mu defar programme blé.
Tey jii le 21 juin mooy fête de la musique Sénégal. Niñ ko daan nammee màggal ak ay xumbute, ren du ñu nemmeeku lu ni mel. Li ko waral mooy jafe-jafe yi ci wàllum kaaraange yi ñu nemmeeku ci réew mi fan yi la weesu, waaye itam yenn ci ay espace culturel yi ñu nekk di defaraat ak tabaski bi nit ñi di waajal sax naam. Loolu ay acteurs culturels ñoom dañoo jël dogal itam marqué événement bi ci yenn ci ay yëngu-yëngu yu tuuti. Suñuy reporter daje nañu ak ay jigéen yu yëngatu ci wàllu woowu. Reportage Ibou Diouf, Youssou Bao.
Fête de la musique ngir màggal li nga xamante ne moo aju ci wàllu musique. At bu nekk ñu ko doon màggal, atum ren ji nag ñu ne xumbite yu bëri duñ ko amal.
Waaw, li ko waral ren mooy ñaari raison rek la yu simple. Peut-être contexte bi nga xamante ne tey permettre ñuy organiser ay manifestations yu mag a mag yoo xam ne dafay dajale ay centaines de personnes, ak tamit ñu ngi jublu tamit ci tabaski bi.
Et bu loolu weesoo tamit, dañuy seetlu ne que fi ñu doon faral di defee fête de la musique yi, fi mu toll nii mu ngi nekk en chantier.
Jigéen yaa bari.
Pour man, musique, ça se fait tous les jours. Mu xumb, mu ñàkk bañ a xumb, tey ñu ngi nii ñëw nañu, xam nga, participer. L'essentiel mooy que ni na ku nekk wane aaram, na ku nekk wane musique am et que la paix règne chez nous.
Li gën a am solo mooy def musique ngir màggal bi le bés. Loolu nag dinañ ci seetlu ne yenn xew-xew yu doon fës lool daanaka du bare atum ren ji.
Bés bi, il faut que ñu jëmmal ko parce que ku nekk xam na ne communauté artistique bu musique, communauté bu rëy la. Sëgëm fête bi dañ koy célébrer ci monde entier yëpp. Année bi mooy ñu bëri dañu jiital te mu jàmm, paix, citoyenneté ak tamit apport bi culture ak musique di am ci justement la paix et la citoyenneté.
Musique moom mooy liy boole, musique mooy liy dajale, musique mooy li nga xamante ne si xol lay jógee, war a dem ci xol. Kon bésam ñëpp a ko war a feete. Di souhaiter bonne fête ak képp koo xamante ni si yaa ngi bëgg musique, képp koo xamante ni si yaa ngi def musique.
Bu ñu nee musique soxlawul fête ngir ñu amal ko, waaye fête dafa soxla musique ngir mu gën ko jëmal. Loolu nag day fàttali solo si nga xamante ne musique am na ko, rawatina jamono ji ñuy sàkku jàmm ak salaam. Ñu gis ne artistes yi am nañ ci cër bu rëy.
Lele lele, loolu du musique.
Musique la, yaa ngi ci.
Wayal ak man waay. Lele lele.
Merci beaucoup Ibou Diouf. Reportage bi, gis ngeen ay instruments, waaye à côté am na ñoo xam ne li ñuy jëfandikoo mooy ab logiciel bu ñu naan autotune. Boobu nag ab logiciel la, daanaka ay miracle lay def sax, ndax parfois artistes yu bëri moom la ñuy jëfandikoo te du soxla xaj na ñuy jouer ay instruments ak lu ni mel. Logiciel boobu, ab ingénieur américain moom moo ko créé ci atum 1996, mu di ab avancé ci wàllum technologie. Waaye ñu bëri di ay artistes dañoo jàpp ni dafay rey art, ndax ku nekk xam na ne jouer instrument nekk na lu am solo ci ab artiste fii ci Sénégal. Nouvelle génération bi ñu ci bëri daanaka dañuy sax dem bay abuser ci loolu di autotune. Kii di Ibrahima Kane ak Modou Diop defal nañu ci benn gëstu ak Chérif Diop, reportage.
Autotune nekk na ab logiciel boo xam ne même sa baat bu neexul sax mën na ko soppi ba mu mel ne da nga mën way lool. Moo xam ci note yu aigu yi la wala sax ci yu grave yi, autotune lépp lu jagul da koy joyanti.
Voici une voix sans autotune.
Bëgg naa nga jege si ma, wax ma loo yëg si sa xol.
Je vais vous mettre la version avec autotune.
Bëgg naa nga jege si ma, wax ma loo yëg si sa xol, te boo ñëwul ma fekk si la.
Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu musique, autotune moo raw sax li ñu duppee talkbox wala vocodeur nga xam ne moom lañ doon utiliser. Mu mel ne bii nag dafay sax soppi voix bi bu baax a baax a baax ba nga xam ne baat bi day gën a neex.
Baby love, what you gonna do? Là, je suis dans le bolide et j'ai rendez-vous.
Kii di wuyoo ci turu Andy Hildebrand moom moo daal di créer logiciel bi ci atum 1996. Moom nag ingénieur la ci wàllu musique, doon doomu Amérique. Way bi nga xam ne nag moom la ñu njëkk a dugal ci autotune ci atum 1998.
Autotune mooy li nga xamante ne noqos la ci musique, da koy jàmb. Mooy logiciel la. Logiciel mooy li ñuy liggéeyee musique yi nii. Day dimbali képp koo xamante ne da ngay woy, boo woyee li nga xamante ne jaaduwul, jaarul yoon, autotune bi da koy jaarale ci yoon bi ba nit ñi mun ko déglu sans mu déranger leen.
Ak autotune mu mel ne sax léegi rappeurs yi dañuy way.
Tey évolution bi dafa ànd ak loolu. Tey son, tey mun naa la compter 20 sons yi génn, amul son bu ñuy woy te amul autotune.
Variété, rap, pop musique, mbalax wala rumba bu Congo, ci 27 at, autotune dafa soppi bu baax a baax industrie musicale bi, rawatina ci génération gu bees gi.
Alors Ismaïla, bu fekkente ni autotune dafay tax ku mënul way way, loolu tricher la.
Non, ñun tricher wuñ. Ñoom Youssou Ndour ñooy tricher, ñoom Baaba Maal, ñoom kii, ñoom Ismaïla Lo, ñoom Fada Freddy, ñooy tricher. Ñun li ñuy def, c'est logique, c'est nice et ça répond à notre génération. Donc ñoom ñoo jóge seen génération, ñoo suñu génération di tricher, di indi lu naturel.
C'est ce qu'on appelle de l'ironie. Merci beaucoup pour ce reportage. Aywa, léegi dañuy jàll ci ponk bu mujj mu yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Luy naaw a neex a sànni, Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall, seeni kàll Observateur nee nañu réglé nañu ko. Ubbil yéenekaay bi. Meerub Ndakaaru ba woon ak doomi lay Wade ji, li leen tëwoon mu di mën a falu dara ci réew mi ndax i problème yu ñu amoon ak justice bi, commission politique bu dialogue national bi waxtaan nañu ci démb ba am ci solution. Article L28 alinéa 3 bi leen xañoon seen éligibilité, moom la ñu joyandi, indi ci ay coppite ba tax léegi ñoom ñaar, mu di Khalifa Sall, Karim Wade, bu leen neexee mën nañoo bokk ci élection. Ponk beneen bu ñu doon waxtaanee ca dialogue ba mu di troisième candidature bu Macky Sall bi la ci commission bi tënkee. L'Observateur nee nañu moo di nee nañu ko bàyyee ak waa Conseil constitutionnel ngir ñu wax ci li ñu ne nañu tànn kilifa gu farul fenn, mu di personnalité indépendante, ngir mu organiser élection yi. L'Observateur nee nañu foofeet ak déggoo amu ci. Journal Le Témoin xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne Karim Wade ak Khalifa Sall mën nañoo bokk léegi ci élection présidentielle yu 2024 yi. Ak déggoo am na ci dialogue bi ngir ñu defi modification ci article L28 bi. Le Témoin mi ngi ñuy wax it ne kaaw troisième mandat bu Macky Sall bi réglé wuñu ko, naka noonu it kaaw Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko, bu nareewaat élection présidentielle yi, kan mooy doon plan B bu waa Pastef? Laaj la bu Walf Quotidien xëy di laaj. Abdou Khadre Sanogo di ci tontu. Moom nee na jàpp na ne bu Ousmane Sonko bokkul ci élection présidentielle yi, ci di Birame Souleye Diop mooy taxaw ngir taxawal waa parti Pastef. Tolluwaayu politique bi ci réew mi, njiit réew mi tëye na buum gi. Journal Le Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk ba dolli ñu ci ay kàddu président Macky Sall yu muy xamle ne réew mi di Sénégal duma seetaan kenn di ko yàq ba kenn di ko salfaañe, jaral na ma lu nekk. Li mu nekk moom njiit réew mi mu di fexe ba ñu respecté état de droit ci réew mi, Macky Sall nee na du ci jóg. Ñu jógee ci journal Le Quotidien dem ci journal L'Info mi xëyee président Ousmane Sonko ak mémorandum bi mu def ba siiwal ko démb. Ab mémorandum la bu 30 page ak 6, mi ngi ko tuddee Lumière, di ca wax li xewoon ci réew mi ci événement yi fi woon ci ndoxtal weeru juin gi. Yéenekaay bi nañu Ousmane Sonko wax na ci livre ba ne wàññi nañu ci réew mi 30 doomi aadama yu fi faatu ca manifestation yi ak ñeent ñoo xam ne seeni néew la ñu gis waaye xamaguñu ñooy ñan. Wax na it 157 doomi aadama yu ci blessé, ci ñoom mu ne 15 balu fetal moo leen blessé. Réew mi Quotidien nañu Sonko génne na chiffre loraange yi amoon ci événement yi fi woon ci weeru juin: 30 morts, 150 blessés. Lii la Ousmane Sonko gis ci mémorandum ba. Manifestation yi gaayam yi dina sër dimanche ji di ñëw, ne dañuy dem ci cité kër góor gi ngir yeewi Ousmane Sonko ma ñu fa tëj, blocus ko fa. Réew mi Quotidien nee nañu gaay yi na sër manifestation boobee nee nañu dañu koy def. Abdou Karim Fofana mel ne ku nañu ci Vox Populi ñoo ko tal. Démb ba muy conférence de presse, moom Abdou Karim Fofana, ministre commerce, porte-parole gouvernement bi, moom ak naataangoom bii di Samba Ndiobène Ka, fa la waxee ne ñiy wax waxi manifestation ci réew mi amuñum xel, ndax mu ne suta génn ci manifestation bu yàggul ay nit faatu ci réew mi du ko naqarlu, seeni mbokk di leen jooy, seeni ronkoñ feragul, ñuy waxaat waxi yeneeni manifestation, boole ceekit ñuy waajal tabaski. Ñu bari ci askan wi seen lu bari wékkee ci tabaski gi, ñu ci wut lu ñu am, nga bëgg leen ko yàqal ndax manifestation yooyu def ci sa bànneexu bopp. Abdou Karim Fofana ne kuy xalaat loolee jaroo laaj xalaat, xel ak xalaat yépp ci li ñu nekk jamono ji mu di ci tabaski gi. Direct News ci la xëy dugg dëkk bi, solo dàllam dem ci marché bi ngir defi xayma ci xar yeeg ci ndugg yi, ana fan la ñu toll. Sud Quotidien nañu bu ngeen bëggee dégg dëgg moo di ñoo ngi jëm ci tabaski gu nara sàllar ñi ko, tabaski dans tous ses états. Noonee la ko Sud Quotidien bindee ci xëtam mu njëkk. Xar yi doyul, soble si ñu war a defaree soos bit am nay jaaykat yu ko am ba nuppi rënk ko denc ko te jubluwuñ ci dara lu dul bëgg soble manqué ba ñu bëgg a yokku njëg gi. Ku sa morom jari bëy, boo jaritu bëyit njëgu bëy nga. Brésil gi Sénégal ñàdd ni aw bëy démb ci seen match amical bi ñu doon football ca Portugal, mi ngi ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool. Record yéenekaay bind ne gaynde Sénégal yi dañoo dox démb ci kaw waa Brésil, 4 bal ci 2 la ñoom Sadio Mané dóor ñoom Vinicius Junior. Stade yéenekaay jàppe ko bésub jaloore. La yéenekaay dolli ñu ji ci xëtamu njëkk ne gaynde Sénégal yi ñoo ngi ci seen balaxal mbaada. Source wa tudde ko ndam lu forte rafet luy taarix di jàpp ba faw. Enquête yéenekaay nañu non seulement gaynde Sénégal yi duma nañu waa Brésil 4 bal ci 2, waaye gaynde wane démb moo dalum xel. Yéenekaay bi nañu démb la ñu gis am Youssouf Sabaly mu matum tudd matum tabaski, démb la ñu gis am Ismaïla Sarr, Habib Diallo ak Sadio Mané yu meloon ni fitt gu mbër sànni ci terrain bi. L'Observateur nañu kenn du Sadio Mané, ne Sénégal ñeenti bit yu mu dugal, moom Sadio Mané moo dugal ñaari ba far gën a dugat ci histoire, ndax dugal na démb 37 bitam ci équipe nationale bu Sénégal.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Yéen itam sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Rédaction bi di leen dig daje à partir de 19h30 incha Allah, journal bi ci wolof, 20h en français. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo mu wéy ci Midi Plus. Ñu yendu ak jàmm, jërë ngeen jëf.